Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, taalam bay saa dootu fay ndaleeru Serigne Touba jafa leeri Moustapha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen fàttali bis bu màgg boo xam ne mu jot ci ndigalal Serigne Moustapha Mbacke Mohamed ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Diaw Mansour, ci teewaayu Serigne Khadim Diaw ak Serigne Mouhamadou Diaw ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, ci teewaayu Serigne Bassirou Diaw moom Baye Sam. Ñu leen fàttali màggal gu tedd goo xam ne mooy màggalu Jawe Jaw, di màggalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, muy bis bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma gane si woon Baye Serigne Diaw Mansour ci Jawe, di bis bu màgg boo xam ne Serigne bi da koo fonkoon lool. Serigne Cheikh Diaw Mansour mi xalifa Cheikh Mansour Diaw di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour jàpp ko ci la 4 janvier, ñu war ko def la 4 janvier ci Jawe Jaw. Kon sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp. Xam naa damay jël sama kàddu jox ko sëriñ Mamor Diaw, bu ko defee mu wax ci woote bi, bu ko defee bu noppee jox sëriñ Xaadim Diaw moom itam mu wax ci cosaanul màggal gi. Bisimilah sëriñ Mamor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Comme noonu ko sëñ Ahmadou waxee rek, ñu leen di fàttali bis boobu nga xam ne suñu bis la, bis boo xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ci gane si woon xaritam ba, taalibeem ba, wëllëreem ba di bàyyi sëñ Diaw Mansour. Ñu daan ko def nag boobu ba léegi, at mu jot ñu di ko def. Ren ji ñu jàpp ko 4 janvier 2020 ca Jawe Jaw. Jawe Jaw gee nga xam ne nag Serigne Sayer moom moo ko sañcoon. Serigne Sayer mooy rek Cheikh Mansour Diaw, moom Cheikh Mansour bokk way bu góor ak bu jigéen. Ba noppi itam àndoon dem ci Serigne Touba, ci kenn ku ci nekk am ngërëmal Seexul Xadim, ba Seexul Xadim seexal la Serigne Touba, seexal Serigne Cheikh Mansour Diaw wala seexal Serigne Sayer. Ndax maam Moussa Ka ngay wax ci woy wanaan Serigne bi seexal na Serigne Mansour Diaw, seexal na Abdoulaye Diaw, Sayer Diaw. Serigne Sayer moomee nag ab dëkkam foofu lañ koy fàttalikoo moom itam, di ko ñaanalaale ci bis ba moom doomam bi Serigne Cheikh Astou. Loolu yëpp bu ko defee nit ñi xam ko, ndax dafay bàyyiwut njaboot moo tax ni kon niñ taxawaay bi ñu am nii ñoom moom itam moom rek la ñuy am, ndax li ñëpp am am na ko muy ngërëmal Seexul Xadim. Kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp ngir ñu mën a ñëw ci bis ba teew ca ci jat taxawaayu Serigne Khadim mi nga xam ne moom moo féete ca gox booba ak mboolem taalib yi ak fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi leen koy yëgal bu baax te ñu sàkku seen teewaay ak seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare, di leen fàttali bis boo xam ne moo fàttali leen ko sax, mooy bis bi nga xam ne moom la def màggalu Jawe ji di 4 janvier 2020, di bis boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo gane si woon taalibe bu mag boobu di bàyyi sëñ Diaw Mansour, le 4 lay doon. Bis boobu nag daa doon bis boo xam ne bis bu mag la, bu mag a mag a mag, ndax sëñ Cheikh Mbacke yi boppam wax nañ ne ba muy ñëw Jawe moom mi ngi jóge Njaaréem, Njaaréem mu jóge def direct ñëw Jawe, yendu fa ba ngoon mu gontal, fanaan waat, dafa direct fanaan waat Njaaréem, jëru fenn jëddu fenn. Keroog ba mu ñëwee nag la sa sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Diaw lii nga am jafe na, ndax sëñ Cheikh Mbacke jóge këram direct ñëw yendu fii, jógewaat fi dellu këram direct, jëddu fenn. Nee na mosuma gis mu def ko fenn, fii dëgg laa mos gis mu def. Keroog ba mu agsee ba mu agsee ci dëkk bi itam daal di dugg ci néeg ba, daal di simmi garab bu wékk, daal na xanaa de ku ñëw sa kër sa ngaa simmi ko. Ñu ne ko waaw, mu ne loolu tax ma def. Mooy bis boo xam ne nag bis bu mag a mag a mag a mag la, boo xam ne Baye Sëñ Diaw da ko fonkoon lool. Boo dem lu bis bi sax Moussa lu mu mos a am dana ko def ci bis bi, loo xam it dana ko wax ñëpp ne santaane ba tey na ci ñëpp jàpp, waaye man waaye xam ci lu baax rek nee moom na ko indi, na nga ko def, na nga ko indi. Waaw, moom noonu la fi nekkoon ba ni fi jógee, ba sëñ Cheikh Diaw Mansour nekk xalifaam, moom it taxawaay boobu ba sëñ am moom la ci am. Fonk na ko lool, moom itam jàpp na ko lool, jàpp na ko lool.
Bëkk démb rek damay fàttali màggal bi, damay jël ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax, te fonk ko bu baax a baax, ndax moom bis boo xam ne moom amul benn bis bu ko gën a mag. Waaw, kon léegi maa ngi sàkku ci mboolem taalibe bi yëpp ne nañ ci góorgóorlu te ñëw bu baax a baax, ndax dëkk bi ci boppam nga daal di dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne dafa am lu jafe-jafe-jafe, ndax dëkk mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa jaboote ñëpp, njabootu boppam yëpp ñëw leen Jawe. La ko dara ci Cheikh Moustapha ba ci Mourtala Mbacke, ñoom ñëpp ñëw leen Jawe. Jamono bi Sëñ Seer nekkee, ñoom ñëpp dañu fa ñëw. Cheikh Moustapha daana fa ñëw am fa ay fan. Sëñ Seer Mbacke ñi nga xam ne ak deewam sax bëriwul, daana jëf àllarba ji jot Jawe lay ñëw, bu alxames, ajjuma mu soog ñu ko delluwaat Touba. Sëñ Seer noonu la daan def. Mboolem njaboot Sëñ Tuubaa bi yëpp daal ñëw nañ Jawe. Kon nag li ma bëgg mooy xéwal ko nga xam ne moom la waa kër Sëñ Tuubaa yi amoon, ëmb ko, indi ko turu ko Jawe. Maa bëgg ñëpp ñëw fekk si ko, ndax xéwal boobu ñoom ñu caa tibb yóbbaale. Waaw, kon ñu ngi woon ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla yokk xéwal gi te guddal fan yi, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Da koo fonkoon fonkal boo xam ne gi moom daw fa yeb la daan ñëwul boobu. Waaw, taaw Sëñ Tuubaa nag mu fonk ku nekk lu Te itamit loolu sëñ Sëñ Cheikh Mbacke ku ko jëral jóg, koo xam ne jaral na ko jóg, ñu jóg dikk ba delluwaat, jaddut fan bi ñu dikk, jaddut fan bi ñu dellu, loolu it bëriwut.
Mu ne alxames la war a Waaw, baax na ba tey, baax na. Mag dikk na.
Yaakaar naa ne ku ko doon.